La ana kay dimbali Sëriñ Cheikh daal mooy jullit ba nga xam ni yaa ngi def lu baax, kooku rek dimbali Sëriñ Cheikh, ndax Sëriñ Cheikh diine lislaam rek ko soxaloon. Ku ca mos a nekk rek dimbali nga ko, waaye leneen loo xam ne njëriñu àdduna la mu di ko dimbali ko ci nit, loolu Yàlla dogal na mu ko gistaane, Yàlla rek kay dimbali. Alaaji Moustapha Top bi, loolu nga wax ni Sëriñ Cheikh lu nu Yàlla indiloon la rek, loolu it mooy dëgg. Ndax nit kat bu fekkee ne du lu jóge fa Yàlla muy lu Yàlla nuróol, te amul kenn koo xam ne mën na la ni bis sàngam ba sëriñ moog diw ñoo bokk lu ñu wax. Kenn mun laa wax ne la bis sàngam ba Sëriñ Cheikh defee moog diw ñoo bokk lu ñu def. Kenn mun laa wax ni ba ma gisee Sëriñ Cheikh tey kero moog diw ñoo bokk nu ñu mel. Loola nag su fekkee ni amul ci nit ki, day lu nu jóge fa Yàlla rek, loolu mooy dëgg. Am na ku ma wax ni ma Yàlla ak Sëriñ Tuubaa wàccoo nañu ak nun. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dañoo dem ca malaayika ya, ca malaayikatu Rahmaan ya, jële ca malaayika indi ko àdduna, jaarale ko ci juddu mu judd ci wu nit, di jëfanteeg nun, di waxanteeg nun, boo ko xoolee mu nuru nit, ba mu liggéeyam àgg mu dellu ci boroomam, kooku moo di Sëriñ Seex. Kon nag loolu nangu naa ko bu baax. Sëriñ Seex nag da doon doomi saayir di bàyyi baatin. Képp koo xam ni jur nga ko saayir, jur na la ci baatin. Ndax yéen ngeen bis boo xam ni ak noo mën a mel ak loo mën a am loo ak loo mën a xam, fam nga sa mbir teg ci loxoom ni ko tey yaa fi sës ba keroog yi. Ndax dana la wóor ni bis ngi boo xam ne kat lii su fekkee def nga ko ci bànneex mbaa nga def ko ci naqar, loo def lu dul moom rek dara yàqu ak koo mën a doon. Loolu tax mu doon doom ci saayir tey bàyyi ci baatin. Jëmma ngoog joo xam ni ku yéeme la. Dafa am naar bu wax ni Sëriñ Cheikh moom rek moo tollanti Sëriñ Touba. Ci bokkam am ci ku ko wax ni ko lu tax nga wax loolu? Mu ni ko malaayikatu Rahmaan jëm si ci yow te wumpu la, mu wóor la ne sa roogee ko tax a jóg, defoo lu tax say bokk ñëw fa waxoo ko, xanaa tëjoog moom mook Sëñ Touba rek ñoom ñaar ñoo ko fi def. Kooko wax ko ni ko kenn du ko xëllentoo day Sëriñ Touba ma jur, te kooko doon wax ak moom loola day doomi Sëriñ Touba. Loolu la ko tontu. Kenn du ko xëllentoo doomi Sëriñ Touba, moom da doon doom ci saayir tey bàyyi ci baatin. Sëriñ Cheikh Mbacké taalibe ga mu am te dara taxul mu def ko lu dul di dëggal mbirum Sëriñ Touba. Képp ku fi mas a nekk tey doom ci Sëriñ Touba jur, loo lu la yitteel boo ko ko waxee fa saasa la koy defee na nga ko bëggee, te du tee mu dellu jox la ak xam ci ngireel. Nit nga koo xam ni soxla su ma mas a fekkee du ànd ak borom di ko xul, loo rëy rëy boo soxlaa ba mënoo ci pexe, boo dikkee fi moom day faj soxla sa, waaye du ànd ak yow di jàmbat seen soxla. Sëriñ Cheikh amul kenn koo xam ni dalaa ragal, Yàlla dong la ragaloon, ku dul Yàlla ragalu la. Yàlla mi nga xam ni moo ko bind moom rek la mas a ragal, waaye musul ragal leneen lu dul Yàlla. Ak loo rëy rëy ak loo mën a am ak loo mën a xam, bu la gisee faaw mu fab dëgg teg ci sa kanam, bu la neexee ak bu la naqari. Joojo waaye mooy jàmbaar, moo des gor, moo xam ak lislaam, moo xam li war ci doole Sëriñ Touba, moo ko doxe ba xëy na mu wàccub liggéey. Mu ne su la jeel mbirum Sëriñ Cheikh, dafa am koo xam ni dafa waxtaan ak benn taalibe bu ñuy wax Mandiaye Yaasin Diop, ni ko man day damaa jaaxle ci Sëriñ Cheikh te jaaxle it ci nit ñi. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko Sëriñ Touba dafa jur ay doom, doom yenn fi, te ma gis bu ñu nee Sëñ Fallu ni Sëriñ Cheikh daal di fiy bàyyi doomi Sëriñ Touba yépp, fab Sëriñ Cheikh daal fay teg. Mandiaye Yaasin Diop ni ko dangay waxtaan ak man may sama magum taalibe nga bëgg ma dolli la, wala dangaa bëgg loo xam ci man waxtaanee ko ci daayira yi.
Mu ne ko man kay dangay sama magum taalibe, ma dina laaj loolu yi ndax daf maa jaaxal. Mu ne ko Sëriñ Tuubaa day moo liggéey diggam ak boroomam ba mu may ko yoon wii, yoon wi di dox ba tollu nii. Ba mu wàccee sëñ Mourou Moustapha di taawam, la ma ko santoon ci yoon wi lépp sëñ Mourou def na ko, ba mu fekkoon ni bay ab tool la ma ne ba mu bayee bay naw ñaar teg ca. Waaye ñoom ñaar ñoo ñi de su fekkoon ni dañoo dil si tey àdduna it du ñu mën a maasali turu Sëriñ Cheikh yi, ñi ci des nag tudduma leen. Waaye ñoom ñaar de bu ñu dil si woon àdduna it nii Sëriñ Cheikh toll rek lay toll, lu tax mu manqué ni mu toll. Kon nag Sëriñ Cheikh doomi saayir la woon, waaye bàyyi la ci baatin, te njureel ga mu jur ci baatin kat kenn mësu koo gàntu. Kenn ku ne nangoo woon nga jur la ci baatin, bu saayir dikkee mu jox la ak xam. Moo xam lu war, ba mu xamee lu war ba noppi moo ko nangu, ba mu ko nangoo ba noppi moo ko def. Joojo waay gàcce ngaalaama. Yow Baara nag Sëriñ Cheikh du la bàyyi mukk, yow doo ko baax. La tax du la bàyyi, bàyyil na la fi sa doom ji, doom ji xam na ni yow bàyyam nga. Xanaa yow kay na sa baay defoon yaa ko def. Sa baay day mbokk ba nu fa bokk ga jaay ko jënd taalibe ba kenn xamuloon lu mu jotee ak Sëriñ Cheikh. Yow nga jur sa doom ji muy sa mbokk, waaye fam nga bokk ga jënd ko taalibe ba ñu bari defe nañu taalibe rek moo waral sa digg ak Sëriñ Mbàkke, waaye fekk na yow baayam nga. Moom mi nag moom la fi Sëriñ Cheikh tegal, bëgg nga jàpp ci bi nga ko gisatul te doo ko fàtte, nga di ko fàttalikoo Sëriñ Mbàkke. Yàlla na yegg fa nga xam ni moom nga bëgg ba mu far sarangoo ñi nga xam ni moom ngay jooy baayam saa su ne, ci daraja yi sëñ Modou Moustapha, daraja yi sëñ Touba, daraja yi sëñ Cheikh baayam.
Ah, jërëjëf Makhtar Fall, dëgg-dëgg daal li ma ko bëggee woon ci lu leer nañ ubbeeti nga sama bopp dolli ci. Ndax Serigne Cheikh nekk na ci sunu kanam ba dem te yaari yëf defu ko, te kat nii waa ne nag kuy dund ba dem woppoo tawatoo feebaroo, ndax ku tawat day tawat li koy metti. Serigne Cheikh kenn mës ta dégg mu tawat dara lu koy metti, moo tax kenn mënu la ne nangam la. Waaye ku tawat ku nekk rek mos ngaa tawat li lay metti, moo tax Serigne Cheikh kenn du ne bi muy laata nelaw tawat na, woppul woon nag, ndax ku wopp sa mbir day taxaw, waaye mbiram musula taxaw benn yoon. Feebarul itam, ku feebar dañu la yëkkati di tëral, moo daan yëkkati boppam di ko tëral. Moo tax bi nga xamee mi ngi waaj, Alaaji Djily Mbaye nee na dem tugal, am na ci magi murid ku ko ne Serigne Cheikh day yaakaar naa ne tawatul tawat bu war a tax muy dem tugal. Jili ne ko yóbbuwuma ko loolu, damaa sagal lislaam moo tax ma bëgg mu dem France. Ndax Serigne Cheikh li mu def ci yoonu yàlla, def ko ci yoonu lislaam, sàmmee ko sariya, sàmmee ko diine, ñi gëmul yàlla lool bu ñu gisee dara di ko metti dañuy wax ne kon xanaa def lu baax amatul njëriñ, waaye kon Serigne Cheikh du nelaw sax ba dara di ko metti, mën na leen a yokkal, te yàlla na ku mu soxla fab la. Kon jar naa yóbbu France pour nit ñi bañ a gis dara loo xam ne lu koy metti la, ndax metti du Serigne Cheikh nit ñi di ko gis day metti kon ci ñoom, te bu mettee ci ñëpp mën naa am lu mu yàq. Loolu waral demu France bi, waaye musta tawat, ndax musta tawat menn mbiram. Léegi nag bu dama lay bàyyi nga xalam ma jël si ci Moustapha Top bi.
Samba Fatma wool ma Sala Fatma, Sala Fatma wool ma Samba Fatma, Samba Fatma ak Sala Fatma yaayam baax na. Yu ngune mese tand joor yaayam baax na. Yu ngeen fi yëpp lépp soxna Mbayoo jayre taale gànkal ne ko daw day ñaaw yaayam baax na. Samsu diine wool ma nuuru diine, nuuru diine wool ma samsu diine, samsu diine nuuru diine la ilaha illallah. Yu nuuru diine samsu diine la ilaha illallah. Sëriñ Mbàkke soxna lu Umar jànnam faatu lu Mama Samba gàdd ndaak dooña
Mbàkke Sëriñ Tuuba ak Bawar Sénégal ak Ceerno ma ca ndombog baat Mamadou Anta Sali seen baay gaynde. Ñaan leen lan Mustafa mi dam dénk door a dem moo fa nduma jumaa ji tabaxal téere kër kin dabul nabi Cheikh Mbacke.
Ah, jërëjëf. Bu dëgg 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 dëgg, bis bi tey bis bu màgg bu rëy la, waaye ca dëgg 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 wax ngeen ci wax ju rëy, ndax ku dugg ci maamam Serigne Cheikh ba dugg ci biir maamam Serigne Cheikh dëgg dëgg dëgg, génn dugg ci maamam Serigne Mbacke Soxna Lo, yaakaar naa ne loolu ci bis bu màgg bu toll nii Sénégal gépp dana ko dégg. Léegi nag li may bëgg a laaj Serigne Moustapha mooy bi Serigne Cheikh làqoo sunuy bët, Serigne Mbacke Soxna Lo ni mu def ba magi taalibe yi yedduñu ko, taalibe yi ndaw yi jéppiwuñu ko, soxnay Serigne Cheikh yi mu yore woon kenn ku ne mu jàpp la ni mu jàppe yaayam ba dému la. Jamono ji dëkk ñëpp mu dox diggante nit ñi ak jamono ji, rafetal ñoñom, dimbali jàmbur, amul genn kër gu tas, réeruwut ak rakkam yi, réeruwul ak baayam yi, téye ko ba noppi tey ndaw te foyewuñu ko, sàkkuwu fi mu noonu. Loolu yooyu jikko ak fi mu jaar ak fi mu sukkandiku, loolu laa bëgg Alaaji Moustapha Tobbi nga ñamal ma ci, ma def ko souvenir maag waa àdduna.
Lamp, laaj nga lu matuk laaj, te àdduna day dox di ami tolluwaay, moo waral laaj war a am. Yàgg Alaaji Matar bi ma leen sante ba noppi, li ma leen sante mooy sëñ Baara mii. Sëñ Baara dama cee xam loo xam ni dum nettalikat, waaye dafa taqoo woon ak koo xam ni duma waab. Taqoo googee ñu taqoo, confiance ba nga xam ni moo jëkk am ci lislaam, Sidna Abu Bakrin am koog yonent bi, booba confiance rek laa ko seete, ngir adduna ni mu toll, Serigne Cheikh toll ci ni mu ci toll, Baara mbokkama dëgg, ab taalibe ma itam, waaye ndawam Serigne Cheikh gisu ko mel ni najaayam si di la taqool guddi gu ne ba bët di set. Loola booba confiance booba moo tax mu loolu laay waxtaane. Confiance boobu nag naka jekk muy am ci lislaam, loolu feeñ na ci kii ngeen wax ni moom la nu sëriñ Cheikh bàyyee, di sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Sëriñ dafa am activité te bàyyam na fi xam-xam itam, bàyyam rek xam ne am na ko, ñi ci des dañuy dégg rek, waaye mbooloo mi bàyyam rek xam ni am na xam-xam, moom wan na ko ko, sëriñ ko ko wan ni ko am naa xam-xam. Yërmande gu sëriñ Cheikh am ci mbooloom lislaam ak jaami Yàlla yi ñu bind yépp, ngir gis naa muy dimbali catholique yi ak protestant yi ñëpp mu di leen dimbali. Kon rahmatun lil alamina jëy jóge ca Yàlla moom la sëriñ Cheikh yoroon. Kon bi mu ko wàccee ci sëriñ bàyyi koog nun, dafa xam ni sëriñ mën na ko, waaye kon du dem. Sëriñ Cheikh bu ko neexoon rek ba nëgë ni mi ngi fi, waaye xam ni ki mënu bàyyeel mën na ko, moo tax mu bàyyi ko fi. Loola nag la tax Baara jaaxut ay rangooñam gëlëmal ko ba mu ràññi sëriñ ca place ba mu séenoon baayam, mu séen ko ci bu ko gën a kawee jàppe ko ko. Loolu laay yéem, moom laay wane itam, ngir sëriñ waxtu woo xamee ne yaa ngi wax ak moom ba tudd ko fa newut, mu ni teg na baayam daa def, du la jànni waaye dootu wax, dana nelaw nelaw lu sax. Loolu di ragal Yàlla goo xam ne akuk maandu ndaw waru ko am ci boobu jamono. Muy lii nga xam ni moom la ñu doon dégg sànq, am juddu bu mat, am ndaw gu mat sëkk goo xam ni àndalu ko wéradi ba noppi te foye woo sa bopp, mayoo nit ña lu ñu la foyee. Kon Serigne Cheikh dafa xam ne am na naayib door a dem. Serigne ñaraas ca loo xam ni Serigne Cheikh bindub Yàlla bi mu yor, nga xam ni biir bi am xar la waaye kaw gi gaynde la. Serigne moom daa doonum xar rek ci kaw, biir ba nag ci saayir ngay xamee, ci baatin ngay xamee ni kii teg ci derub sëriñ bii lu dul noonu day Yàlla dana ci jëfanteeg moom. Kon biir ba gaynde la. Ngir man kat lii làmp wax Li ma ak li ma gis bokkut. Gis naa ñu ko tooñ ñoo xam ni yëg nañu ko ci seen bopp, seeni xarit yëg ko, seeni bopp, seeni bokk yëg ko. Kooku nag féete ga mu féete ak Yàlla te doon mbër moo ko ko may. Waaye bu foyee woon kubéer gi it, kon itam du mënal kenn dara. Yéenewul kenn dara, waaye Yàllaa ngi fi. Te noo def waaye mu def la na. Sëriñ Cheikh ko moo ni nu ma waaye def rek Yàlla def la noonu. Kon nag Baara nii nu ciy gis bu nu ko ci yëpp daf koo def Sëriñ Cheikh, Yàlla def ko ko. Mu del ci def ko sëriñ, Yàlla def ko ko. Kon nag loolu noo ngi ciy sant Yàlla te di ko ñaanal ñu ànd rek di wéy, nu gunge leen ba ca kanam te Yàlla may leen wér te seen pexe yii ñuy pexe ci lislaam ak yoonu murit egg. Ngir kat kenn mënu leen a sàppaanoo. Ba tey ñuy sax yun bi laa malin may ñu kenn ba noppi ñaax ko ni ko doganteeg man. Te it baatin bii nga xam ni moom la sëriñ doon la Kajoor daa wax démb ca maami Baara ñoom ya, na ngeen ma mag rek kat, waaye bu leen ci teg dara. Sëriñ day kuy wax it da ngay wax naa ko jur rek mbaa muy sama sët, waaye doo ca teg dara. Kon nag yal na ko Yàlla may aw naalam egg ci na bàyyam fondee woon te wóolu ko ci. Technique am moom mat na ngir xàmmee na, xam ne nit ñi te du leen ko won wala duñu ko xam ci aada. Noon bi bu egsee dana ko ree, dana ko may. Waaye nag ci biir néew nag Alaaji Matar Fall la cay waxal wala Baara, noon ba du egg foofu. Kon nag loolu njiit lu ku ko am te mu toll fii ci ndaw, ñaanal ko rek wér ak gudd fan. Sëriñ noo ngi taas ci barkeem tey fedd di sunu taalube te bañ koo def mbokk wala doom wala sët.
Ah, wax dëgg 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 daal, Alaaji Moustapha Top bi, jërëjëf. Li ma la laajoon wax nga ko ba mu leer nañ, ndax man danaay wax ne sëriñ gone la laay bañ a dégg. At yee bariwul waaye du gone. Gone du jiite aw mag, jiite àdduna te kenn yeddu ko. Loolu gone mënu ko. At yi nag moo bariwul. Wax naa ko it ne ko nii nga def rek moo la noppal, ndax falang bu juree doom tudde ko mënu xule, bu yeboo doom ji jàng bëre, waaye bëre kat yi duñu ko bàyyi fu mu toll ñu di ko dëkk. Waaye kii ana ku ko jur, Alaaji Seex Mbàkke borom Taayif, soxna looy ndeyam di afisul Xuraan, màgg am jom, kooku laajkat yi duñu ko bàyyi ci xam-xam ak ci wërsëg ak ci jamono. Ndokk bi mu fekkee nag mu jikko woo noonu. Te dinaay wax ne gor birigi ciment la, birigi ciment ku ko tegalee am taax, waaye gor it ku mu tegaloo ci yow rek nga am li nga bëgg, ndax Yàlla woyi gor yi ak woyi muñ yi ñoom la àndal, te loolu la sëriñ boole. Léegi bu maa ngi lay diglu ba ci kanam ma dellu seeti ci Alaaji Maxtaar Faal.
Doo ñaaw, doo ñaawe, Sëñ Mbàkke soxna loo ne doo ñaaw, lu ñaaw sa gannaaw la. Doo ñaaw, doo ñaaw, Momar Jaar ndam faatuloo ne doo ñaaw, lu ñaaw sa gannaaw. Baax yaay baaxi baay, baax yaay àndandoo ki mu laay ñaaw. Sëñ Mbàkke soxna lu Momar Jaar ndam faatuloo, maam Masamba Gàtt ndaak ni nga mel noor nga mel naa te say konta duñu bég bu ñuy buuri ga démb nii tey nii bëgg démb nii nii la ñuy demee. Ko seq teraanga xam na sa ngor yaay ngore Sëñ Mbàkke. Doo ñaaw, doo ñaaw, sa mën nge doo ci ñaaw ci jamono. Gor su ko fekkee war caawal ne gaynde doo ñaaw, lu ñaaw sa gannaaw la. Sëñ Mbàkke soxna lu gaynde faat ma nelaw naa ne doo ñaaw, lu ñaaw sa gannaaw la.
Ku defe ni du yëfam la yor day da nga am njuumte.
Bari si gañ Bamba gaynde Faat ma nelaw ndaande doo ñaaw lu ñaaw sa gannaaw. Ganci ku mbéb soxna mbay gaynde faat ma nelaw ndaande doo ñaaw lu ñaaw sa gannaaw. Sëñ Mbàkke soxna lu sa waaja nelaw ndaande doo ñaaw lu ñaaw sa gannaaw.
Bu daal jërëjëf. Xalam nga lu ñu mën a dégg, woy nga lu ñu mën a dégg, wax nga ko ci ku ñu ma war a dégg. Damaa wax ne Baara Ndiaye Sidi tama ñaari boor la, wet goo ko tëggee fa tubaarkàlla mu nangu. Dafa am sama benn xarit bu ñuy wax Momadou Moustapha Gaye, daf maa woo ma ñëw, mu ne ma nit sooy ànd ak moom da nga koy wax dëgg, na nga waxtaan ak Baara Ndiaye Sidi, ndax école bi mu yor di directeur bi, professeur yi ci ne yëpp bu weer dee da leen di fay, personnel bi ci ne yëpp kenn ku nekk da koy jox soldam, te ña fay jàngee ñëpp genn wàll gi duñu fay. Jamono bépp riir ut ci Baara, te benn baat dong lañ koy wax mu di indi, te mënul ne jàkk nit ne ko awma ko, te bu yewee fukk 20 ñëw, bu yewee 20 100 ñëw. Loolu sooy ànd ak moom da nga koy wax mu wàññi joxo bi, jamono ji laajut boobu joxe. Ma ne ko jërëjëf gay, sa xarit laa, waaye nag yaa ngi ci erreur. Kuy Baara Ndiaye Sidi, Sidi Ndiaye Buurba Jolof, mu gis wii Sidi Ndiaye sunu baay bu boobu Moustapha xaalis di ko dencal ëllëg, ëllëgam la doon rafetal, ndax wóoroon na ko ne dina ñëw ci penku jumaay ji, moo tax lu ma saam jox ko bindee fi bàyyi fi der bu rafet. Baara jóge ci kooku ñëw ci Serigne Cheikh Mbacke, ki nga xam ne moo doon malaykam xaalis. Mu gis Serigne Cheikh lu ma saam jox ko nit ñi, te mu wóor ko ne askan yi mbokk wépp moo leen doon dimbali. Benn yoon dong lañ ko mos a dimbalee, muy bi ñu ko yëkkatee uufal ko baayam ne place ba sax moo ko defar, bàyyi fi wërsëg boppam ñu defaree ko boppam. Waaye nag nit mënta fa boppam dugal ci biir suuf, loolu lañ ko mos a dimbalee. Waaye li ci des yëpp moo amee woon seen dimbal. Ma ne ko diggante boobu Baara fenke, nit mu ci munu fee fenke, ma ne ko téyel sa alal, su ma ko waxee xëy na ma ñàkk ko ba noppi te du tee mu joxe alal ji. Kooku noonu la juddoo, nañ ko baag Yàlla boromam. Bu jooju jikko ak boobu juddu bu ko Baara Ndiaye Sidi amee, Serigne Cheikh Mbacke nelaw mu taxaw gannaawam, Serigne Mbacke soxna loo mii di Baara mu sotti, kon sunu xel dalaat na. Waaye Serigne Makhtar mënuma laa bàyyi ba tey, maa ngi lay laajati loo xamati ki Serigne Mbacke soxna loo men.
Jërëjëf Alaaji Làmp, waxati nga lu baax. Wande Baara ku ko yebbi ci lu baax lu muy def danga wumpale ab dayoom. Baara moom na Jolof gépp ba bàyyiwu ca waañ. Baara moom na Kajoor gépp ba bàyyiwu ci waañ. Ndax Alburi maamam dina buur ba Jolof, baayam Siidi Njaay dina buur ba Jolof. Damel Teeñ Birima maamam moom na Kajoor gépp ba bàyyiwu ci waañ. Kajoor ak Bawol boole na ko di Damel Teeñ. Kooka nag su fekkee ni am na poste bu mu yor, la mu cay def nga di ko yéem, yaa ko gis, waaye moom ma moomoon loola moom gisu ko. Sëriñ Mbàkke nag nanu mën a def waxtaan ci, ndaxte dëgg-dëgg sëriñ danoo rusloowul. Sëriñ Mbàkke it nanu ma def waxtaan ci nanuy def, ndax baayam bii nga xam ne daa toog di Baara Njaay sii di te gëmewu ko, te di seet ba xam lu nuy wax ci moom. La nuy wax ci moom moo di ngërëm lii nga xam ni ngërëm la lu nuy firndeel, di ko fésal, di ko feeñal ak a wax. Sëriñ Seex moo ko jëkk a gërëm, ndax ba nga xamee ni mat naa dal, Sëriñ Seex santaane ñu dalal ko Alxuraan, muy jàng Alxuraan, dafa wéy ci ndigal la baayam bay aafisul Alxuraan. Ba nga xamee ni daa war a jàng xam-xam, Sëriñ Seex da ko yóbbu gànnaar, mu nekk gànnaar ba ñu naa ko Sëriñ Mbàkke gànnaar. Ba mu demee ba yàgg da ko booleeg baayam ñu naa Saaliwu Mbàkke, yóbbu ko timis, mu dafa jàng xam-xam ci ndigalam. Ba mu delsee te yar war ca boo xam ne bii tumurankee ko mën a def, da ko delloo gànnaar. Sëriñ nangoo dellu gànnaar, Xam nga bu ñu dee wax sëñ Mbàkke Gànnaar te ndeyam dëkkul Gànnaar, baayam dëkkul Gànnaar, ndigal rek ko fa bàyyi woon. Wii googi muy ci ndigalal baayam ba lu war a ne ci moom ne ci, loolu la ko baayam njëkk a gërëmee. Bi nga xamee ni am na xam-xam, baayam bari doole lool, fees àdduna dell, fu mu dem mbooloo ma taj ko, te mu wóor ko ni kii kër bu ëllëgee mooy yori àdduna. Sëriñ bi da ko daal di fab delloo ko ca daara ja, mu ànd ak dongo yi di liggéey, di jëwriñu baayam ci dongo yi. Loolu sëriñ ci la sëriñ Mbàkke sax ba baayam gërëm ko, wàcce ko, door koo sëmpal kër. Waaye kat taxul baayam ma sa wax ni dem leen fa sëriñ Mbàkke nuy ji ko, taxul mu ma sa dajale mbooloo dem leen joxi ko addiya, musula waxtaan ci dara ba tudd ko ca. Da ko bàyyi woon rek ak Yàlla boroomam mi ko bind ak cir ba ko Yàlla sàkkal, te mu wóor ko ni dana ci jot. Kon nag sëriñ bu loola amee baayam gërëme ko noonu, mu toog fi te nun dong yi sikkunu ko, nanu mën a def war a waxtaan ci moom. Te sëriñ Mbàkke kat nun sikkunu ko ndax danoo siggal. Sëriñ Mbàkke dees na waxtaan ci moom sëriñ daara yu fit place ba sëriñ Cheikh nekkoon, bis ba ko ko boroomam joxe ñee ni ko place bee kat ñeel na la tey, te ba mu ca ñemee toog rek la sunum xel dal ci moom. Sëriñ Cheikh place ba mu toogoon ba ko ko boroomam joxe ñee ni ko ah béréb beekat tey ñeel na la, te sëriñ ñeme taay toog, sëriñ toog ca ñu xool xar kanam ba soppikuwul, kàddoom sa kàddoom soppikuwul. Booba la ñu xam ni am nañu kuutaay. Sëriñ Cheikh ku ñemee wutu place am, nit ñi nuyu la nga fay leen, ñu wax ak yow nga tontu leen, ñu tàllal loxo nga jëriñ leen, te jaaxle woo jàqoo, dara nekkul ci yow lu dul mel ni dangaa dañoo faboon sa yëf dikk jox la ko rek ni la sa yëf yaa ngi nii. Booba la ñu xam ne nun am nañu kuutaay loo xam ne moo wuutu sëñ Cheikh Mbacke, moo wuutu woon sëñ Modou Moustapha. Am nañu kuutaay la wuutu sëñ Modou Moustapha ma nga xam moo wuutu woon sëñ Touba. Te yooyu kuutaay ku leen am jaaxleetoo ñàkku la. Sëriñ noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm, noo ngi koy wan ne ko moom la ñu yaakaar addina ak àllaaxira gannaaw baayam. Noo ngi ànd ak moom faw ba dinay tukki, duñu ko jaawale, duñu ko jaaxe, duñu ko jóoke. Fereg laay na ci suñuy xol fees ko del, leneen xëju ci moom rek la ñu nooyee addina ak àllaaxira. La mu bëgg nag xam na ko, Yàlla mi ko bind xam na ko, Yàlla na ko Yàlla defal loola na mu ko bëggee, te nu fekke ko te ànd ca te bokk ca ak bépp jullit boo xam ni lii ne fi sunum xel ne ci sunu xol moo nekk ci yow. Te baayam baara mii toog, Yàlla fekkeloo ko léppam, mu nekk fi gunge ko ne fi wetam, ànd ak moom ci liggéey bii mu sóobu di ci liggéey. Baara ne fi wetam ànd ak moom ci liggéey ba ba liggéey ba sotti celeet ba dara bañ caa des, ci wér ak tal ak wërsëg ak sago. Bi jaay Xaadim Rasool, bi jaay Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacke, bi jaay Cheikh Ahmadou Mbacke ak dara ci sëriñ ñi nga xam ne tey moo fi nekkal ñooñu.
Ah, Maxtaar, ca dëgg-dëgg Alaaji Maxtaar, bande yi ñu doon def yëpp da nga ma doon nax rek, waaye nag xamoon naa ne nit ñi ñoo làmp yi ñoo yem, ko laal butongam rek mu tàkk. Tey daal dëgg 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 tasaare nga mbir mi bu baax a baax ba mu leer nañ. Loolu nga wax ci Serigne Mbacke Soxna Lo itam dëgg la, parce que Serigne Mbacke ko toll ne Serigne Cheikh nga ñàkk ko, ñi bokkul ak moom dara sax kenn ku ne xamatoo looy def, nga toog ci siis ba recevoir nit ñi ca dëj ba, ku ñëw ak ku ñëwul ku ne nga xam ne ngay jëflante ak moom te tëb jëwoo kooka ba mën naa wutu kooku. Foofu wax nga fa wax yoo xam ne du waxi gune. Foofu ni nga juddoo ci askan ni nga bokk noonu nga waxtaane ci mbir moomu le. Bande bi nag dafa di bande boo xam ne bu riche la, moo tax ma sàkkal ko tur. Bande bi dama ko tuddee la vie Cheikh Mbacke, parce que la vie de Cheikh Mbacke rek la bande bi firi. Jar nay diglu nag, diglu ko yoola ngi ci, ndax wax naa ne nit ku baax nga wax ko lu baax ci jaamu Yàlla la bokk. Moo tax bande bi ku ko diglu ba mu jeex tàkk, garde ko ci sa xol, sa aajo mën na cee faju, ndax benn waxu caaxaan nekku ci. Léegi damay bàyyi bu dikk nag ci Moustapha Top bi.
Jublu.